Lu tax Barthélémy Dias waratul nekk maire u Dakar? Loolu man maa ko wax et encore une fois, ça me concerne personnellement. Bi ci jiitu mooy dañu gëm ne amul compétence su yor ville de Dakar. Loolu mooy li dëgg, Sénégalais yëpp xam nañ ko, parce que acteur politique boo xam ne depuis près de 20 ans dans l'espace politique, yow tu n'as que l'injure à la bouche. Yow sa rhétorique, c'est la rhétorique des gros mots, wax wax ju ëpp ñëpp dal seen gémmiñ, dal seen gémmiñ. Yow loolu mooy sa politique. Xam-xam doo bokk. Dégg naa am na seetaan naa keroog am ku doon tooñ ci TikTok bi, jëf yi nga xam ne du musa am Sénégal mooy Barthélémy Dias wax xam-xam da ko cee boole, parce que yooyu du musa am Sénégal en fait. Kenn musu ko gis moo xam-xam. Dañu gëm ne Ndakaaru ku ko war a yor dafa war a am xam-xam ak fu mu mën a bokk. Deuxième bi mooy amul intégrité pour ñu koy dénk budget boo xam ne ay dizaines de milliards la am, ñu naan 50 milliards, ñi naan 55, ñi naan moins, mais c'est des dizaines de milliards. Budget boobu duñ ko teg ci loxo Barthélémy Dias. Gis ngeen ko tey muy yuuxu naan nañ ma ñëw vérifier, nañ ma vérifier, commencé victimiser wu. Vérification la, sëñ bi dalal, fekkee defoo dara, non bul yuuxu. Donc ñëpp xam nañ ne amul njubu yaru yor Ndakaaru, ñun ñëpp xam nañ loolu en fait. Xam nañ ni ñu yoree ñoom mairie comme ay butiku mbagg.
Dal leen ak jàmm. Barthélémy Dias ndax dina wéy di nekk maire bu Ndakaaru? Loolee mooy débat bi fi neen. Ndax buñ xoolee kii di Ngagne Demba Touré, li nga xam te ne wax na ko nii ci ay leeral ci lu jëm ci lan mooy possibilité Barthélémy bañ a nekk li nga xam te ne moo di maire bu Ndakaaru, daal dina koy xamle. Te moom li tax mu xamle ko, nee na ñoom ñooñu comme dañoo bokk ñoom ci mairie bu Dakar, ñoom comme Grand Yoff ak yooyu yëpp ci mairie bu Dakar Plateau ca lañ bokk ñoom ñooñu, wala muy ville de Dakar, ñoom ñooñu ñëpp lañ d'accord. Nee na kon mooy Barthélémy Dias warut a nekk seen maire. Loolu nag dina indi beneen débat, ndax Barth nee na moom day wéy di xeex, kenn du jël li nga xam te ne moo di maireem, kenn du ko ci jële. Mais daal débat baa ngi noonu waaw. Moom Barthélémy daal bari na ay problème ak ay mbiri mairie, ndaxte coow lii ko dal ak mairie Mermoz la woon, Mermoz Sacré-Cœur bii encore ak mairie ville de Dakar moom la nar ni coppet ci ay loxo. Te loolu buñ ko ne coppet day toppaat tànki ki li ko daloon kii di Barthélémy, kii di Khalifa Ababacar Sall, bam perdre li nga xam te ne moo di mairie bu Ndakaaru ci condamnation boo xam te ne daal dina kon war a daal dina kon amee. Moom mii di Barthélémy nag ci loolee la daal di jëm, muy nar a nekk beneen débat, ndax moom def na conférence de presse, am na yoo xam te ni daal dina koy xamle ba ci lu jëm ci faatu kii di Bassirou Diop mi nga xam te ni faatu na fële ci Saint-Louis. Waaye daal ba léegi débat yi daal dinay wéy, ndaxte moom Ngagne Demba moom mujj wax jot def na kon beneen sortie ci kii di le maire de Dakar di kii di Barthélémy Dias, moom itam ngir mu daal di indiwaat yeneen leeral ci li nga xam ne moo di situation bi ci jamono ji. Ndax ñoom ñii nga xam te ni ñoo di Ngagne Demba Touré ak i ñooñam, ñoom lañ fa kii moo jàpp moo di moom mii di Barth amatul légitimité politique, amul légitimité ngir mën a jiite lii di mairie bu Ndakaaru. Loolee waral ñoom ñu ni la ñuy sàkku mooy kon mu daal di leen abal ci mairie boobu. Waaye loolee lépp ci nguur gi lay, ci justice lay dépendre, comme ñoom ñoo yore lu jëm seen cëggal gu ci ay condamnation yooyu. Te aussi ñoom ñoo sàkku ci ñi di Assemblée nationale ngir ñu génne kee di Barthélémy Dias ci liste boobu nga xam te moo jëm ci wala liste député yi. Loolee waral kii di Papa Djibril Fall daal di am chance mën a bokkaat ci li nga xam te moo di ci ñi dem ci Assemblée nationale, moom mën a nekk dernière chance moom itam. Moom mi di yàgg a baax di njiital les serviteurs